Amadou Antikuluna Ba. Amadou, démb siggil nga ñëpp, Sénégal yëpp, ku bëgg lu baax kontaan na ci yow. Démb yow yaa ñëw nga dijjati fenn, samp fa dëgg. Yow yaa ñëw nga dijjati manipulation, samp fa leeral, ubbi xel yi ñëpp, ubbi noppi gaa yi. Xam nga, wax bu ko xam-xam la lay rek neex a déglu. Démb loolu moo amoon. Démb jàkkaarloo da nga koo toj. Démb dangaa toroxal saytaane. Démb dangaa toroxal manipulateur. Démb dangaa toroxal sosaakon yi. Démb Amadou Ba, kontaan naa ci yow. Yal na la Yàlla aar. Xam nga, defoon naa benn vidéo ci yow di wax waa Pastef ne nañu bàyyi xel ci Amadou Ba. Amadou Ba mooy bi affaire bi tàngee ba tàng, Macky Sall mel ni day say ci suñu kaw, Amadou Ba moo tene woon le flambeau de la communication, surtout du point de vue juridique, di may espoir nit ñi, di leen wax ne lii la droit wax, ba ñëpp seen xel yi ubbeeku. Tey ñu gën a am confiance. Li affaire bi doon metti, répression Macky Sall yi metti, dóor yi metti, rey yi metti, gars yi gëm ne victoire day am ndax lii la yoon wax. Amadou Ba fii la nekkoon te kenn mosu ko dégg mu laaj benn ndombo tànk, kenn mosu ko dégg mu laaj nomination wala mu xarab. Muy nit ku gore. Tey bu ñëwaatee fii ba xel yi commencé di jaxasoo ndax ay manipulateur lañ envoyé ci télé yi, ñu monnayer seeni chronique, seeni parole pour ñuy manipuler, di sos, na ma Yàlla baal, di fenal ay nit. Amadou Ba génne ca forêt ba, ñëw mel ni gaynde, jàpp leen ci seen plateau, di leen dammate, di leen dammate, di leen dammate, ba ñuy naa am na fu ñu bokk point de vue ak danga maa comprendre. Y a pas à comprendre, surtout le malhonnête de Badara Gadiaga. Aliou Sané, tu m'as tellement déçu, tu m'as tellement déçu. Et puis li ma neex si Amadou Ba, da leen di bàyyi ngeen wax ba pare, ci seen wax lay jàppandu, ci lay appuyé wu ba wan leen li ngeen wax. Yéen sax, li ngeen wax day wane ne yéen xamoo leen li ngeen di wax, te li ngeen di wax malhonnêteté moo ko lal ak soxor wala jalousie ak ignorance. Et toujours avec respect, avec respect. Boo gisee Badara Gadiaga di tëb di dal, Bouba Ndour di tëb di dal, mooy ñoom liñ doon wax ci loi d'amnistie bi, liiruñu loi bi, xamuñ li loi bi wax. Badara Gadiaga déjà liir na ko ne lui sert à rien parce que voilà, c'est un illettré, c'est un illettré, il a été alphabétisé, amul BFEM. May dégg mu naa bi ma nekkee chef de service 2012 dañ ma faa yow 2000 avec, fallait dire avec quel diplôme tu étais là-bas, avec un diplôme falsifié. Non, démb Amadou Ba, tu nous as sauvé, tu as sauvé l'honneur. Te nag du lu bees ci yow, ndax ñun ñi lay suivre xam nañ ban valeur nga am ci Pastef, xam nañ ban valeur nga am ci samp dëgg, xeex fen, samp lëndëmal, xeex kii, simpi lëndëmal, samp ak leer ci xelu nit ñi. Loolu moo mës a nekk sa combat ci nga nekkoon tey. Te loolu day wane tamit beneen aspect bu am solo ci wàllu communication, mooy booy communiquer da ngaa war a am xam-xam. Amadou Ba, li muy wax yépp, li muy émerveillé nit ñi ñëpp, li ko lal leen la mooy Amadou Ba dafa am xam-xam, dafa am xam-xam. Te bu lay tontu, du la tontoo xol, du la tontoo xel, da lay tontoo xam-xam. Parce que nit boo ko tontoo ci xam-xam rek, woo ko ci débat xam-xam, bu amul xam-xam da ngay gis mu commencé soit naa da nga maa comprendre ut, wala noonu laa ko bëggeen waxe, wala kay léegi leer na, am nañ ay point de convergence. Parce que am na ñooñu même bu ñu daanoo comme genre Badara Gadiaga, xam nga is seen honnêteté mayu leen ñu reconnaître ne c'est faux li ñu wax. Mais da ngay gis ñu naa waaw, man point boobu laa bëggoon mu leer foofu kay, ñoo fi bokk point de vue. Te en réalité mosuñu bokk point de vue. Mais tey dañ ko mettre devant le fait accompli, won ko devant les Sénégalais que yow loi bi liiroo ko, dangaa dégg ay termes ya nga xam ne sax ça n'existe pas dans la loi, peut-être dañ la ko dicté, nga ñëw ci plateau yi rek di tararari, di sosal nit ñi, di manipuler ñi nga xam ne c'est des esprits fragiles. Mais démb lépp leer na. Démb comme ni ko suñ maire yi di waxee rek, démb doom neex na ndeyam. Démb maa leen wax lii démb. Démb kontaan naa ci Amadou.
Yeneen débat. Alors Pape.
Tey moom kab laal laal gars yi tey.
Am ngeen ay questions yu ngeen ko laaj rek.
Kab laal laal.
Ñu laaj ko mu tontu ci.
Gis ngeen suñu waa ji.
Waxtu yee jeex, waxtu.
Suñu waa ji Buy demati TFM, ministre de l'Intérieur, Na jël sapeur, def détachement sapeur, mu dem foofu taxaw buntu TFM.
jeex.
Amadou Ba mii ba taf nii, surtout boo fa fekkee kii nag, Amadou Ba mii, bu fekkee te kii TFM, ministre de l'Intérieur na yóbbu foofu détachement sapeur pompier. Waaw, parce que Amadou Ba, li nga def démb Badara Gadiaga mii ñaaw na de. Amadou Ba, li nga def Badara Gadiaga mii, Badara Gadiaga ak Malal mii, li nga ko def ñaaw na de. Amadou Ba, am xam-xam du pee. Aliou Sané, yow yii bu ci di dugg ay xamuñ ko woon ne li yéen lii mooy loolu. Avant de parler, il faut de réfléchir. Avant de parler, il faut de réfléchir mille fois. Non, Amadou Ba, ah, bul rey gaay.
Salaam, salaam, salaam gars yi, ziar naa leen. Ñu ñëw ci benn vidéo, déglu lu ci Bouba Ndour wax, def ci jàngat. Mais c'est incroyable. Ñu dem te ñëw.
Sama xam-xam màccul ci mbirum ay loi yooyu ak justice.
Loolu c'est grave.
Non, dans les détails moo tax Sénégalais bu ñu leen di seetaan.
Très grave de le
Kii non, kii d'accord, déglu ma rek, kii d'accord, kële d'accord, te expliquer wu leen Sénégalais d'une façon terre à terre, ñu mën a comprendre lan mooy logique. Bu boobaa ñu bëri mën nañu engagé wu ci discussion bi, duñ ko xam, parce que li ñuy wax ni loolu la Sénégalais bi bëgg a xam, mooy que yow da nga ne lii du dëgg, kële ne lii dëgg la. Il faut ngeen expliquer, mais béya baawu li nga xam ni pour que le Sénégalais lambda moo, parce que ñooñu ñoo ëpp ñuy seetaan émission bi.
Nee naa la.
Sinon dañ fiy def émission, déglu ma rek, dañuy def émission ba jeex, ñu ne Aliou Sané d'accordul, honorable député d'accord na, mais à la ci base li ñu d'accordul, nit ñi duñ ko xam. Donc il faut que ngeen quand même.
Gars yi ñëwaat nañ, déglu ngeen Bouba Ndour bu baax. Bouba Ndour, dama yaakaar na dafa jàppee Sénégalais yi ay dof. Bouba Ndour, yow sa niveau fi mu toll foofu nga waxe, mais la ma lay xamal ne la jàppal ne Sénégalais yi niveau bi nga nekk dépassé nañ ko bu yàgg. Dafa mel ne yow yi dangaa yow yaa gën a muus Sénégalais yi bay wax à leur place pour Amadou Ba wàcce niveau bi. Buuba, sa niveau moo soriwul, loolu mooy sa problème. Ñun amuñu problème compréhension. Gis nga, boo amee problème compréhension, loolu yow la, yow ci sa bopp. Mais ñun ay nit njaay lañ. Ñun Sénégalais yi ngay waxal ñoo la gën a xam li Amadou Ba di wax. Kon mënuñoo jël, mënoo jël sa bopp bëgg koo tollooleeg ñun. Ñun fi nga nekk dépassé nañ fi bu yàgg. Fi nga nekk, Sénégalais yi dépassé nañ ko bu yàgg. Joxal nit ñi cër. Boo leen toogoo ci seen télé yi, jàppee ne ñi leen di déglu amuñu xel wala seen niveau kowewul, seetaat leen seen bopp te xam ne yéen ñii la seen niveau kowewul. Loolu rek la amoon ci li may wax. Jaa ngeen jëf.
Responsable Pastef yi ñoom laay wax, responsable Pastef yi, ngir Yàlla, bu ñuy dem émission, nañu xam ñan la ñu fekk ci émission bi ak ñan la ñu waxal, parce que mënuma comprendre nga nekk joueur buy jouer championnat Angleterre di ñu bëgg laa yóbbu équipe bu troisième division nga fay football. Loolu mënu nekk. Gis nga ñii amuñ BFEM, ay lee Badara Gadiaga la ñooñu, ngir Yàlla nañ leen booleeg suñ classe gi nekk troisième division, ñu wàcce leen. Mais noo jëlee un docteur en droit, professeur d'université, ba pare di ko boole koo xam ni amul BFEM, mu nekk foofu di wax yooyu, ngeen war a bañ a nangu. Ñii ngeen yéegal seen niveau, ngeen war a bàyyi di leen bàyyi ñuy débat ak booy fii. Ñun booy indien yëpp am nañ licence, ñii am nañ master, nañ leen boole booy ci plateau bi, ñooñu lañ mérito. Mais di jël ay docteur comme Amadou Ba, vraiment di ko booleeg plateau boo xamante ne nii ki ci ëpp niveau bac kese la am. Kii musique la xam, kii showbiz la xam, muy Badara Gadiaga ak défilé. Bu Paris amee mu dem ànd ak Matar Suba Teel ñuy défilé comme booy, mu ñuulal ba ñuul kuk maase booy, kooku loolu la xam. Tey nga ñëw boole ko un docteur professeur d'université en droit, nga boole ko moom, loolu yàpp ñu ñun indien yi la, parce que fii indien yëpp am licence, ñii am master. Ana plateau yoo xam di leen ci yóbbu booy, ñun mën nañoo gérer seen cadre. Ñii nii Yàlla xam na ne mën nañoo gérer seen cas parce que ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo leen gën a nekk xale, ñoo leen gën a informé ci actualité bi. Bàyyi leen ñi ngeen di jël amuñu BFEM, ngeen leen di boole ak ay professeur de droit.